Café Touba sëriñëb tukkib géej gi la. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la seen mbokku taalibe Soxna Faty. Tey nag dama ñëw waxtaan ak yéen ci lu am solo, muy waa Soxna Aïchatou Gawane Café, di café goo xam ne café Touba la bu am taarix. Xam ngeen ne café Touba sëriñëb tukkib géej gi la. Bi sëriñ bi ñëwee, da ko féetale Soxna Astu Gaawaan. Soxna si daan ko liggéey liggéey bu mucc ayib, daan ko jox mbokki taalibe yi, ñu koy jëfandikoo, di ci ñaan, di ci faju. Tey nag waa Gaawaan Café dañoo ñëw yeesal liggéeyub Soxna Astu Gaawaan ci café gi. Yamuñu ci de, dañoo indi ay innovation. Bi ma yore mooy premium mbégte mi. Premium mbégte mi, ñetti variété café la am: robusta, arabica, beneen bi secret la. Ñu boole ci innovation bu mucc ayib. Moo xam nga soxla jar, xorom polle, poobar, jinjeer ba ci naana, waa Aïchatou Gawane Café indil la ko ci sachet yu yaañ yi: 100% café 500 grammes, 100% café 250 grammes. Lii mooy gaamu premium mbégte mi. Waaye itam am na classique teranga ci 1 kilo 500 grammes ba ci 250 grammes. Café gaa ngi nii, ñi war a aay daayira ak ñi nekk ci kër gu mag, bu leen ko taamoo doo leen ko bàyyi. Ñoom itam ñu ànd ak seeni innovation. Mi ngi nii: jar, xorom polle, poobar, jinjeer ba ci naanaa, ndax ku ne yaa xam ni nga koy jëlee. Man Soxna Faty ñam naa bi nga xam ne moom mooy classique teranga, waaye itam bàyyiwuma gannaaw premium mbégte mi. Su ma ne leen neex na, ngeen war maa gëm, ndax ku bëgg café laa. Def leen ni man, ngeen woote ci numéro yi: 77 616 52 52. Moo xam événement boo mën a am, boo ñëwee seet si waa Aïchatou Gawane Café, di ay taalibe Soxna Astu Gaawaan yuy xitma ci café gi, leen ko defaral ci anam yu sell, dootu leen ko bàyyi.